Lu wér la loo xamante ni moom mëti kenn du ko dindi. Bëggoon nañ mu gën a yaatu lool, waaye jamono ji moo xaw xat comme ni mu ko waxee, te lu dul doy moom loo ci am rek dafay daal di doy. Te waxtaane Cheikh Ahmadal Fadal moom kenn du ci doyal, da nga cay am dara rek bu ëllëgee nga ñëwaat sàkkaat. Kon di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, guddal aw fanam bu baax a baax a baax, ba lii njaboot gi di yaakaar ci moom suñu borom gën koo mën a mottali. Ndax wax dëgg Yàlla sag la bu baax a baax, ndax koo xamante ni buñ amee dara lu ñuy werante ci yoon wi dañ naan nañ dellu ci moom wax ba xam lan la ca wax. Kooku yaakaar naa mat naa ñaanal mu yàgg fi lool. Xam naa kon sëñ Thierno, kàddu gu mujj ñu tàggatoo.
Moom de dinaa wax rek nan na dann sëñ Bamba rek, nan na dann sëñ Bamba, buñ dàq kenn, buñ roy kenn, buñ topp kenn ku dul sëñ Bamba, ndax nu rek ko am. Kuy dàq te dàqoo ku dul sëñ Bamba doo ko seen, waaye ña lay dàqe duñ la seen. Waaw, loolu la daa wax. Waaw, nee na sëñ Bamba mii nag ni ngeen xam ne nun rek ko am, keneen amu ko, nun dong moo ko am. Am na foo xam ne day wax ci rajo bi ba mel ne koy bëgg daal. Waaw, sëñ Bamba mii nun rek ko am, nun rek am, keneen amu ko. Waaw, nit nag nee na lu mu la gën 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 nga sañ koo roy, nan na dan na sëñ Bamba rek te buñ ko booleeg dara. Man nag loolu laa wax, mooy it man nag loolu laa ci wax, dama ne wax daal sëñ Fallu la war la ko war lépp def ba wu dara. Wax nañu dégg jëf ñu gis batale naa looy des ci nun lay dese, Fallu wàcc na. Waaw, loolu la ma ko waaw tool ko.
Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu topp gi nga xam ne yéen a ngi ko topp seen site bii di Rafah TV, ni ñu koy defee rek di waajal màggalu Kazu Rajab, màggalu Cheikh Ahmadal Fadal, waajalee ko ci xam-xam, waajalee ko itam ci dem ci ñi nga xamante ni ñu nangu seen xam-xam la, di leen dékk suñu ay waxukaay ngir ñu bokk ak ñoom, di bokk ak yéen itam li nga xamante ni moom la ñu fay jëlee. Mbégte la woon mu rëy rëy ànd ak kenn ci mag yi, kenn itam ci kilifa yi dëkk bi di Serigne Thierno Mbacke Gelongal, di ko sant bu baax a baax ci nangu gi nga xamante ni nangul nañu ko jotaay bi, ndax xat na lool ci moom, yi sax xawoon na koo wàññi lool, waaye diggam ak Cheikh Ahmadal Fadal la xamul nu ñuy def ba tax na mu nangul ñu jotaay bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom gën koo sàmm te aar ko te yàggal ko fi lool, barke Cheikh Al Khadim. Xam naa daal di leen di sant rek.
Ñaanal nag Sëñ Muntaxa mi sama guddulu fanam tàggal yéeneem, moo rakk yeeg doom yeeg taalibe yeeg bokk yi, njabootu sëñ Fallu gii nga xam ne itam seen fa seen bàyyi dajoon na këpp àdduna, te la waykat waa wax rek nee na joxoon na bokkam yëpp seen ne àq, moom sëñ Fallu kenn teewatul ba fee ko Bamba laq. Kookoy sëñ Fallu joxoon na bokkam yëpp seen àq, kenn teewatul ba fee ko Bamba laq. Waaw waaw waaw, du dëgg. Waaw, na Seexi Bamba bëgg waaye mel naa Seex Fallu santal Yàlla mel nga noona. Waaw, loolu maa ko wax tarkala. Kon nag ñoom ñi itam Yàlla leen sama borom dimbali te sàmm leen te aar leen. Waaw, góor ñi ak jigéen ñi, man ñi ndaw ñi, man de wax dëgg Yàlla ñëpp fa ma joxe cër, ñëpp fa ma jox teraanga, ñëpp fa ma fonk. Waaye kat àggaguñ nag fa seeni baay àggoon naa baay, ndax Gelongal abaal la woon te boobu amulu yoon, amulu làmp te niiwul. Te doomi sëñ Bamba yi ma fekk seen jamono yëpp gis naa leen ci sëñ Mourou Moussa la ko tàmbalee, waaw, ba ci sëñ Mourtada, ñoom ñëpp a naat noote Gelongal. Waaw, sët yëpp gis naa fa ñëpp. Ñoom ñii nag wax dëgg Yàlla jamono soppiku rek. Waaw, tey barke moom daa mën a soppi, ñoom nag taxul sax ñuy soppi ko, waaye barke moom daa bar lu muy mën a soppi lool. Ñun nag doonunu dara loolu ay taalibe la. Sëñ Omar daa xam ne ma ne sëñ Tuubaa doonuma ci moom dara loolu ab taalibe. Waaw, loolu la wax. Lu mën a bokk rek damaa jaayoon bàkk ko jënd ko taalibe rek. Sëñ Omar nee ma saane ma sama wax sëñ Tuubaa ne ko man de Mor Rokhaya Bousso ak Falilu mi ak Moustapha mi dañ maa nettali loo xam ne nee ñu danga leen a woo ne leen fii ak bokk du fi jariñ dara, ak taalibe rek fi jariñ. Dama bëgg ngeen joxe seen bopp.
Te wax ko ci seen lamiñ, waxal ko seen bopp, te jëf ko ci seen i jëf. Ñooñee nee ñu ba nga leen ko waxee loole nga leen wax lañ def, te man maa ngi fi te dégguma nga woo ma tudduma ci loolu. Sëñ ne sëñ Tuubaa ne ko noppi nga.